Boo bañee waa Géejawaay weddi la lii ak lii ak lii, yow ngay toog.
Moo jaaxal ñëpp.
Man ba kenn woo ma ci ay man ñi ma nekkal fee xam nañ ma sax woo ci Covid. Dama nit woo ci Covid rek dama boo ñëwee rek mbas mi dañ, mais boo ñëwul dana fi toog. Ma xam ne mbas ma dana fa toog de. Waaye yow nit xoolal, gis nga monsieur le maire, gis nga la constance.
Billaay wallaay, ñu xamee la gën a kàddu. Loolu
Kaa ñu dem, kaa ñu dem.
Ay non, baax na fu mu nekk nii, monsieur le maire.
Fan?
Daa mel taxaw na de. Yéen a kaay yaa nekk ne wala ñu dem nii rek.
Damaa sonn tey, damaa jëm mag.
Tey monsieur le maire, troisième âge la bëgg a maye.
Bon, bàyyi woon ma.
Monsieur le maire, affaire yi génn na te ñu taxawal tey rek.
Non, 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 man ku ma bàyyi ma taxaw fii de. Man ku ma bàyyi ma taxaw, ku ma bàyyi ma taxaw fii. Man ku ma bàyyi ma taxaw.
Waaw, fi nga taxaw nii baax na moom.
Non, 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 dama jëm mag.
Waaw.
Monsieur le maire.
Mat na sëkk.
Dama jëm mag.
Ni ngay jëmee mag.
Waaw, damaa jëm mag lool. Waaw, dégg voilà. Général baa ngi nii.
Anam.
Ngi nii.
Ku doon laajte faal yi.
Ngoye gi.
Ay.
François Ndiaye ngi nii. Nee na lii gis nga, nee na ñoom bénévolat la ñuy def.
Amuñu ci dërëm.
Waaw.
Ñaq rek.
Dara dégg kon nag, waaye Toussaint Manga nee na général bi bëggul dara de.
Moom bëggul.
Non, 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 setal deru comité bee tax muy wax nii rek ak naan ay voilà, dégg nga loolu. Dégg nga loolu rek la.
Day diw beurre.
Voilà, waaw, waaye du dara. Dégg nga l'Observateur ñëw ak ñun ci Luc Nicolaï.
Anamu.
Grève de la faim bi mu doon def.
Ba léegi mu ngi ci.
Ah, daa mujj quatre appuis.
Waa xanaa jóge na ci 16 ba de.
Déedéet, urgence kay la mujjee.
Waaw.
Urgence la mujjee.
Foofu mu toog moom foofu.
Voilà, urgence la mujjee.
Doy na waar.
Urgence la mujjee. Les Échos yéene kaay, monsieur le maire ñëw ak ñun ci Moustapha Diop mi nga xam ne mi ngi woo ñëpp, nee na ngir ñu ñëw ci ginnaaw Macky Sall. L'homme de la situation.
Moustapha Diop.
Waaw, loolu la.
Mooy borom Louga.
Waaw, nee na waaw, kuy xalam da ca jaayu.
Borom Louga.
Waaw, borom Louga. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci virus bi nga xam ne monsieur le maire jël na littoral bi nag. Journal bi nee na fii ak week-end bii di ñëw dañ leen sóoraale lu toll ak 5000 ci ay cas.
Tey.
5000 cas.
Topp na tefes gi de.
Waaw, topp na tefes gi. Tefes gi la topp.
Moom it.
Le Témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Papa Dieye tuumaal doom ja. Li mu waxal Masata nag ëpp naa liir ci télévision.
Doy na waar de.
Mu ngi nii. Liir ko.
Doy na waar de, anamu.
Mu ngi nii.
Li mu wax. Mon fils Massata est un voyou. Moo ko wax de.
Ah, doy na waar.
Nee na doom ja
Dégg Mame Boye Diao. Gars yi attaqué nañ ko.
Waaw.
Barki démb ak démb.
Tontu na baadu.
Déedéet, nee na semaine bii di ñëw. Semaine Semaine bii di ñëw ci boppam la fas yéenee tontu ñi nga xam ne ñoo ko attaqué.
Waajal leen. kuy bind.
Waaw kay waay. Box boobu li ñëw ak ñun ci ay ndaw yoo xam ne ca Touba. Benn waay joo xam ne dañuy laam-laamee ne ab salafiste la. Gis nga ibaadu salafiste yooyu ca kër ñang ca Touba dañ ko waroon a denc, waa dëkk ba ne dee duñ ko fi suul fii ci Touba.
Ñu ci Dal.
Nekk na lu doy waar. Baye Mor Sarr li wuyoo toll ci 70 at, mujj dañ koo denc sax nag ca baq ya. Waaye xam naa ne daal mbir mi daal ca dëgg-dëgg ah. Ca na juróon na coow lii. Dégg Walf Fadjri ñëw ak ñun ci rapport yaa ngi nii ak seeni directeur.
Ndeysaan.
Macky Sall ay ministre am ci boppam la jël xolal, bu doon dañoo yor ay ngànnaay da leen a désarmé.
Futti leen.
Non, man ay ministre yoo xam ne.
Leen naa futti.
Ay ministre yuy défier yow sa tutelle.
Est-ce que gëmati na leen?
Ay directeurs yuy défier sa tutelle.
Looloo ma jaaxal nag. Di def te duñu yëgle. Duñu tàggoo. Loolu yëpp.
Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci général François Ndiaye. Gis nga nee na bu ñu yaakaarloo ñëpp.
Moom général.
Waaw, parce que dund gi nag ñëpp mën nañ ci am.
Ñëpp mënuñu mënul maase.
Mënu maase. Mansour Faye nag 556 communes, gis nga lam ca wax. 186 communes ñoo defagum seenug liggéey. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Bouga.
Bougazelli.
Bouga Zele ngi ni lee.
Fu mu toll?
Ak ay bagaasam. Xam nga affaire yi bagaas yi la ko Bouga doon tuddee.
Ah, bagage.
Waaw, bagaas yi la ko doon tuddee.
Cey.
Bagaas yi la ko doon tuddee. Omar Samb mii nag kàddu yi mujjee wax ak enquêteurs yi dafa gën a dugal Bouga. Waaw, da koo gën a dugal, dafa gën a dugal Bouga.
Loolu rëy na.
Mais Bouga nag semaine bii di ñëw danañ ko déglu dans le fond. Mooy li gars yi doon wax lan moo tax déglu guñ ko Ñu daal di koy libéré.
Kon affaire bi jeexagul ci moom.
Source a ñëw ak ñun ci waa ministre Alioune Ndoye le 25 avril lui passé. Fu ne wax na ne mësul signé ay licence de pêche. Journal bi ne ko preuve yaa ngi nii yu leer nañ.
Yuy wane ne da ngaa signé ba signé waatoo. Numéro 170, 171, 173, 174 yëpp ay licence de presse la yoo xam ne Waaw, Patrice Sané ne conseil en communication, maanaam ma ngi koy layal.
Yóbbu nañ ko vaar. Yóbbu nañ ko
Direct News maa yóbbu nañ ko vaar. Direct News ñëw ak ñun ci Macky Sall ak nguuram. Macky Sall, lan moo tax mu bëgg paa ak maire yi?
Troisième âge.
Macky, lu tax mu bëgg troisième âge moo jaaxal.
Dañoo fidèle. Troisième âge dañoo fidèle dañoo.
Babacar Diagne.
Dañoo neex a bëggal.
Retraité na.
Ndeysaan, mi ngi toog.
Mimi Touré daaw la remplacé Aminata Tall.
Mi ngi toog.
Conseil économique, Aminata Tall retraité.
Mi ngi toog.
Au conseil, Aminata Mbengue retraité.
Mi ngi toog.
Moustapha Niasse assemblée retraité.
Mi ngi toog.
Doudou Ndir Sénat retraité.
Mi ngi toog moom it.
Badio Camara.
Baax.
Cheikh Tidiane Coulibaly mi nga xam ne moo ko remplacé.
Mi ngi ci biir.
Daa retraité. Maanaam ku retraité, ku remplacé ku retraité.
Tey moom daa bëgg na retraité. Les retraités la bëgg ci xolam. Xam nga retraité na dañoo neex a bëggal, duñu ñaxtu, duñu kaas, taluñu ko, duñu def marche.
Évidence ñëw ak Tey mer la ñuy tàggatoo ak nit ñi, tey njaabu mer la.
Naaj bi day tàng.
Ok, bon. Éducation. Dialogue bu ne ñu ngi koy dialogué pour reprendre cours yi. Dégg nga, coronavirus bi nag yàq na diggante président Macky Sall ak classe politique bi de.
Doy na waar.
Ah oui, yàq na ko, yàq na ko. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci Amadou Ly bu Akile, mu ngi expliqué daal jafe-jafe yi nga xam ne maanaam doon na ko dund ak yëpp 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 yëpp, ay jafe-jafe, waaw. Ay jafe-jafe yoo xamante ne nag moom dund na ko ci dundam.
Dund na ko ci.
Am na jaar-jaar. Bouga Zeli, Bouga Zeli, bukk Bouga Zeli. Dégg nga loolu, monsieur le maire? Voilà.
Sey.
Mais monsieur le maire. Mais lii xew Thiès, lii lan la? Ibrahima Faye mii. Kii rey yaayam nii. Ndax
Yaay ji la rey ndax lan? Muqi yamba. Ibrahima Faye. Ak kii moom li mu dose bi mu jël bari na di.
Nii de wala ñu war a def une minute de silence tey.
Yii kii kay 5 minutes de silence la laaj. Lii tës la.
Ibrahima Faye def na musiba mu salam.
Lii tës la de, monsieur le maire. Yamba. Kii li mu jël bari na de. Rey na ndey ja ndax yamba de.
Amadou Ba. Démb. Ah, waa APR yi nga xam ne d'accord ci nomination Moussa Sy. Amadou Ba àndul ak ñoom de, waaye nag yedd na Moussa de. Waaw, nee na ko li ma dénk sama bopp rek laa lay dénk.
Li mu dénk boppam.
Moussa, waxal lu la Macky wax loo. Yemal fu la Macky yemloo. Te góorgóorlu nag ba Macky bu mu la gën a gore.
Ah, yeb na ko loolu. Da ko yeb seet. Moom daa jox na ko kàddu yi. Doonal ndaw bu neex a yónni.
Transhumance moom normalement boo ko nekkee, bu réunion jeexee ci parti bu bees bi nga ñëw, bu réunion jeexee boo ñibbi, njaabu lem loos rek nga war a def.
Njaabu transhumant ngay am foofu.
Njaabu transhumant, njaabu Djibril War.
Njaabu Jibril.
Maître Djibril War.
Ak big bi.
Waaw.
Président du wax mu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy fay. C'est le maire kenn xam na.
Ay ci kanam di kàjju ki xibaar faram.
Bismillah ca yorinu Sénégal gi la ak mbas ma. Tribune yéene kaay ne gaañaa ngay defal te de te nag lu jëm kon ci wàllum per diem yi la, ñi nga xam ne kon dañoo nekk nag ci force Covid 19 jooje, waaw, dañ leen di fay waaw wala dee. Général François Ndiaye ah nee na gis nga loolee nekkul dëgg, fausse information la. Waaw, parce que nag ñun daal dañuy def kon te yàlla tax wàllum benn ba la. Toussaint Manga, waaw, nee na général François Ndiaye mi de man comprendre naa ko de, maanaam deru comité bi ci boppam kon la bëgg a defar laa la wax. Général bi ci la ko dajee yéene kaay ne de góoleer ma de ay fake news. Ah waaw, parce que nag lu jëm kon ci wàllum dund gi la, aide alimentaire la, il faut nag kon ñu wax nit ñi dëgg, bañ leen a yaakaar loo, wax leen ne leen ñëpp mënuñoo am. Ah, général bi ne waaw, Mansour Faye de waaw, nee na 556 ci ay communes yoo xam ne ñoo am ci Sénégal de, waaw, 186 communes doomu maanaam ñoo bouclé gum seenu séddale lekk ga. Réew mi ko dajee ne force Covid 19 joojee, waaw, def nañu seen bilan ba de, waaye kenn ca ñoom dañ koo testé mu positif corona. Lay lay la la te gis nga hernie gi ñuy wax ni lay, waaw, général bi de nee na jar sa dóor sa doom de fiabulul de, li ñuy yaakaar ne ñoo ndóol ci réew mi lé lim nga passé na ko di dem mar di tali. Waaw, te jamono jooju critique yéene kaay nee na en tout cas doomu jàngoro ji de jël na littoral ba. Te gis nga nag maanaam ci week-end bi lay, waaw, nañ leen séntu 5000 ci ay cas. La ilaha illallah, 20 cas district yu Ndakaaru yi la daanaka bu ci nekk nga toog ak moom. Waaw, tribune yéene kaay ne 119 yu bees 19 yoo xam ne wér nañu, 20 cas yu garaaw, kenn deewati na ci démb de. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Le Soleil yéene kaa ne waaye nag ni ñuy fajee nit yi de, yaakaar juddu na ca de lool, ñaa ngi wér de. Évidence yéene kaa ne wàllu njàngameeg njàngale mi de, waaw, ña ngay dialogue ka waxtaanee fu ne ngir xale yi kon mën a dem jàngiwaat. Yéene kaa gi ne yorin gu bon gi de ci wàllum dund gi, waaw, xanaa xamoon na jàngoroy corona ji lé daa yàq na diggante président Macky Sall ak ëttu politique bi maar day taali. Waaw, grand place ne xoolal ma ci diwaanu Dagana gële, lekk bi nga xam ne kon moom la ñu waroon a jox kon askan wa de, ay samba surabale daj kon mbir ma cambriolé ko cay Sénégal. Sur Quotidien ne wàllum tourisme bi de, waaw, daanaka dee na de, maar day taali. Vox Populi ne ca coowanu Touba, waaw, benn waajoo xam ne dafa dee, xale yi ne duñ ko suul ca bax ya parce que ña ngay laam-laamee ne kon ab salafiste la. Eh way samba, kër ñang dee la mbir ma xewee, kër ñang Seydina Mohamed ñang. Waaw, nee na gis nga waa ji la nekkul woon murit, bëggul woon Sëñ Touba, Baye Mor Sarr lay wuyoo, toll na ci 70 at. Waaw, mujj nañ koo denc na kon ca bax ya. La ilaha illallah, tey man Sénégal gi le laaste Moussa Sy mi nga xam ne dañ koo nommé kon PCA port. Waaw, te waa APR yu bëree bëri d'accord uñ ca dee. Amadou Ba weddi na nag waa APR yooyee, waaye xelal na tamit Moussa Sy de di meeru Parcelles, parce que Amadou Ba démb, waaw, nee na Moussa Sy li ma xelal sama bopp laa lay xelal. Moussa, waxal lu la président wax loo. Moussa, yemal fu la président yem loo. Moussa, fexeel ba président bu mu la gën a gore. La ilaha illallah, mbéte kuy wax a xale. Ministre Moustapha Diop de ci Libération yi ni kay, waaw, nee na président Macky Sall askan wi yëpp la fi nekkal. Aha, maire Louga ne waaw, parce que président Macky Sall nit la koo xam ne de kuy bàyyi xel askanam la, di leen déglu. Keroog ba premier cas coronavirus bi amee ci réew mi ak léegi ni lée, dogal yi nga xam ne président Macky Sall di ko jël yëpp, ñëpp ko rafetlu laa la wax. Ministre Moustapha Diop ne waaw, maire Louga de, waaw, nee na boo leen bëggee dégg dëgg, Macky fi ne de, l'homme de la situation, courage jëmale sa kanam mu dëll. Ca jamono jooje ñuy wax wàllum corona, waaw, problème mu terrain yaa ngi ni lée suuf si. Dakar Times ni ñuy caxat-caxatee kon wàllum littoral bi, taatu géej gi, waaw, enquête bi nga xam ne def nañ ko ca de, ñoom ñëpp la, luy njiig ñoom ñëpp la. Dama ne la 100 boo jël, ah, lébuy day juróom dong lañ ci am, 5% ci littoral bi, maa la ko wax. Gaa ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag di yuuxoo de, buñ ñu juumloo de, buñ ñu juumloo de. Gis nga enquête bi nga xam ne kon madame Isabelle Sidibé def na ko, waaw, loolu mooy mandargaal ni day ñii nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey di yuuxu, ah, ndekete ñoom ñoo njëkkee caxat-caxateew suuf si laa la wax. Te na koy njiitu réew yi la, ñooy ñàkk, ñooy jox ndigal directeur généraux impôt domaine ya jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci Macky Sall laa la wax. Ñoo ngi fàttali ko diggante maître Abdoulaye Wade mi ne ak Tahibou Ndiaye. Tribune yéene kaay ne en tout cas Mame Boye Diao de dañ ko tudd ca suuf sa, waaw, alxuraan la génnee daal di teg ñëw. Le mooy yéene kaay ne Mame Boye Diao de, waaw, daal dina jox na rendez-vous ñi nga xam ne dañu yàq deram ci semaine yii di ñëw. Exclusive yéene kaay ne dañu ko tuumaal ne 5000 ci ay hectares la jox nag benn ministre. Waaw, Mame Boye Diao ci Libération yéene kaay, waaw, nee na man sama liggéey mayuma may doon ay tuuma yoo xam ni kasaw kasaw yu tegul fenn ba semaine yii di ñëw. Grand place foxale suuf si nga xam ne gis nañ ko Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, ñi ànd ak président Macky Sall de ñoom tamit seedi nañ leen de, seedi nañ leen de. Ndekete nguur gi, waaw, yëkkati na ay suuf daal di koy jébal docteur Malick Diop, porte-parole AFP. Eh way Samba, yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am chantier ba ay étage yi étage la seen buntu cité Corniche ko ke chantier Malick Diop bee ko fat maar di Italie. Waaw, ginnaaw wàllum suuf soosé, licence de pêche ya sur sa année, ay firnde yu leer yi wane ne ministre bii di Alioune Ndoye signé na ay licence de pêche laa la wax. Te pourtant 25 fan ci weeru avril gee ñu génn, waaw, ministre Alioune Ndoye fu ne yuuxu na fa, xam le ne signé wul benn licence de pêche. Yéene kaay daaw na ci am ne tey ma wan leen ay preuve. Numéro licence yaa ngi ni lé: 170, 171, 173 ak 174. Patrice Sané, conseil communication ba, waaw, nee na yeesalaat la, ay renouvellement la, waaye du ay licence yu bees. Ginnaaw licence de pêche yooyu, wàllum fourrière yi lé ak Bougazelli Bouga atuma réeroon ubbil Libération yéene kaay. Omar Samb de gën naa dugalati Bougazelli nag, ndax waa ji Samb daal nee na Bougazelli mi lé nekkate biir otom ba, waaw, saa yi boo ko gisee ay faux billets ma nga woon ca biir. Te Bougazelli de bagage yi la ko doon wooyee, bagage yi, bagage yaa ngi nii, bagage yi. Omar Samb yemu ca de, ndaxte nee na gis nga Bougazelli mi, waaw, mas dama invité nag si te Aliou Sow sa këram sa Géejawaay, waaw, yaakaar na yoruma xaalis de, mu ne ma bagage yaa ngi nii lé, ma ne ko jaay ma 1 million de dollars. La illallah. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise bi ne semaine bii di ñëw de Bougazelli, waaw, danañ ko déglu nag ci fond bi, ndax ñëpp déglu nañ leen ba pare. Ginnaaw faux billet de, L'Observateur nee na Luc Nicolaï, waaw, ginnaaw grève de la faim ba de daanu na, yóbbu nañ ko urgence de. Ginnaaw Luc Nicolaï googe, Direct News nee na yorinu nguuru Macky Sall gi lée, li nit ñi mën na comprendre mooy Macky Sall mi leen lan la gis ci paa yi ak maire yi la nga xam ne retraité nañu ba pare, Macky Sall continuer rek di leen liggéeyloo, Jaaxal ñëpp. Xoolal ma ca Cour suprême ba, Modou Ba Camara retraité, ka ko remplacé di Tidiane Coulibaly, moom it ab retraité la. Yooyu Samba Doudou Ndir daa retraité Sénat, Babacar Diagne daa retraité Sénat, Moustapha Niass Assemblée nationale daa retraité, au conseil bi la Aminata Mbengue Ndiaye daa retraité, conseil économique ba la daaw la ñu remplacé Aminata Tall daa retraité, Ousmane Ndiaye Petrogaz ga la daa retraité, nekkoon DG Petrosen, Pape Dieng ma nekkoon Sénélec ak Suneor daa retraité, Seydou Sy Sall Diamniadio daa retraité, Amadou Samba Kane barki Dembo Ndiaye Lonase daa retraité. Xam naa ne Macky de bëgg nañu retraité de, waaye nag xoolal monsieur le président, gis nga yaag bàyyi ak maire yooyu ak loo leen bëggante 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 bëggante, suñu pétrole bi moom bu leen ko fàtte, dee leen ko bàyyi xel rek, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji.
Ci ngeen jëf. Boromuk fital gu soqik fitalam di yëglu, maanaam tir de sommation, moom la général François Ndiaye def démb. Journal La Tribune moo ko bind, xamal ñu ne président comité suivi fonds force Covid 19 di général François Ndiaye ab janoon la xëyee démb ak taskatu xabaar yi ngir doon bilan seenub liggéey, taxawu gi ñu war a.